Man de xam nga lu ma jaaxal, seen kanam yi dafa leer torop ci ku woor. Yéen bàyyi nañu woor.
Ñu ngi woor de.
Xam nga lu may bañ? Ngeen bàyyi ba seen borom kër yi génn, ngeen complot di togg fii di lekk.
Yaa yi
Ñooñu nag ñoo ragal koor nag.
Ñoom ñooñu nag ñoo ragal koor.
Surtout Amadou nag.
Yéen a ngi jëw de. Waa koor googu moom laa leen jàppalee lii. Lii de laa leen indi, loo leen ci xam.
Ni mu bëggee àdduna. Xool ko ak sañse bi.
Ah, gis nga. Lii daal laa indi.
Waaye fa jëlee li?
Sama wetu kër Mariste. Inaya boutique.
Kon am na lii.
Waaw. Yow daal damay toog sama balcon di gis jeeg ju ndaw ji dugg di génn, di dugg di génn.
Macha Allah.
Ma ni fii lu fi ne, xanaa ñi jaay ñu toog. Yow daal yëf yi xeeñ lu neex et puis dafa teg ay ànd cuuraay yi di xeeñ. Ma ne xaaral, man dama yor ay jeeg yu ndaw.
Macha Allah.
Bi ma fa duggee dama kontaan. Li muy jaay yépp ndeysaan lépp a baax, macha allah.
Ah, macha Allah.
Et puis ñoom ñoo lay conseiller nag.
Ak herbe yi.
Herbe yu baax ci jigéen yii yépp dafa baax.
Xanaa lii pour raxas biir la.
Yii sax ñoom ñoo la koy conseiller, ñoo koy recenser herbe yoo xamante ni problème mu jigéen ñi lii moo koy faj.
Ah, macha Allah. Dëgg la.
Mooy raxas biiru jigéen ñi.
Ah, macha Allah. Xool ko moom ni mu bëggee ay affaire kër.
Dafa na waate te jonge.
Eh, lii dafa rafet.
Yow mii danga ko jaaxal.
Eh, xoolal. Joor.
Yaa yow rouge bi dara la.
Man lii aw ma ko daa mel ni de.
Saan lépp a baax, macha allah. Yu rafet.
Ma cuuraay bi neex na de.
Bàyyi ba nga taal ko. Bu ko taal heure bi de.
Maa ba xam bi waay.
Ngay ko ni mun a baatee mu daan xabi bi.
Ah, macha Allah.
Yii daal lañuy def ak yeneen.
Te man cuuraay ni ma ko gisee sax dafa mel ni lu neex.
Mama, lii lan la?
Neex, dafa neex.
Lii lan la?
Dafa neex, lii de huile la. Comme yow dangaa bëgg xabib bi, ku nekk am na ci. Su wàccee nga koy maasal ay tànkam di ko maasal yaram, coono bi wàcc. Góor ñi dañu sonn. Góorgóorlu leen.
Cuuraay bi neex na.
Góorgóorlu leen ci seen jëkkër yi.
Cuuraay bi neex na, macha Allah.
Neex na torop, neex na, kontaan ngeen.
Ah, pañe bi daal c'est complet. Kontaan nañ bu baax, maman.
Bu ma meree nag.
Ah, yow kuy am lii di mer.
Xam nga kii dafa am xabibi.
Dëgg la.
Tudde ko ko, man damay ree ba sonn bu nee xabibi.
Maa kontaan naa.
Ma utal ko plateau spécial.
Macha Allah.
Eh, yow li rafet na de. Maa lii moom xam yi bu ko gisee dina kontaan.
Ñoom daal boo demee dañ lay personnaliser ni ngay woowee sa jëkkër. Bu la neexee nga ni fleur, bu la neexee nga ni miel, lu la neex ngay wax, ñu personnaliser la.
Macha Allah. Ah, loolu neex na.
Ñu defaral la ko nii. Yow nooy woowee sa bos?
C'est très joli. Dadi.
Dinaa la utal.
Ina yaa daal foog ma dem doxantu fa.
Ñëw fa, ñëw fa, ñëw fa, wax dëgg Yàlla.
Foog ma dem doxantu fa. Mais maman, comme li ma la wax rek, wax dëgg Yàlla lii moom. Su amee, ça prouve que ni dañu bokk njaboote man ak Ndella yëpp.
Dëgg la.
Ndax bu la neexoon mënoon nga ko yemale ci moom.
Yàlla tere.
Te boobaa dara du ci am tamit. Donc vraiment man kontaan naa trop.
Yàlla tere.
Mais daal jàppal ne jàmm ji ñu fi fekk, ñaanal ñu Yàlla rek lafal ñu cat. Moom nga fiy bàyyi te boo ñëwaatee moom nga fiy fekk incha Allah.
Macha allah. Alhamdulilah, sama xel dal na.
Ndella daal saa bu ma xëyee ñuy xool nan la ñuy gën a def ba suñu relation gën a neex.
Ndeysaan.
Suñu jëkkër yi seen xel dal, kër gi neex.
Ndeysaan.
Loolu lañ fi am.
Ndeysaan. Ay waay sama doom ji. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amin.
Kontaan naa.
Ñoo la gën a kontaan. Ngi noonu daal.
Ma ñu dem si biir, dama la soxla.
D'accord, waa baax na kon ci kanam.
Maa ngi ñëw joor.
D'accord.
Yaay de, boo gisee ma woo la fii, c'est parce que dama la soxla. Ndax jaaxle naa torop. Instant bi moom jaaxle naa torop. Li xew sama kër gi xaw ma lan la. Yaay, keroog bi ma la woowee ne la sonn naa ba léegi lu ne laay daj. Bu dul Joor di Amadou. Te Joor bi mu fiy dugg si dafa am loo ma waxoon. Muy ma dalal ko, téye ko comme raq bu ma bokkal ndey ak baay. Ba mu fi ñëwee ba léegi nag maa ngi def li nga ma wax. Waaye sonn naa, sonn naa loolu yaay. Moytu naa ba sonn, daw naa ba sonn, dama puus ba sës. Joor mu ngi may provoqué côté bu nekk. Bu ma jaxasewul ak Ibu mu ngi may jiñ sàcc. Barki démb la fi sama benn xarit ñëw, Sala xam nga ko sax. Joor lu mu yàqul amul ba jiiñ ñu ay caga. Bi ma koy dóor sax tayuma ko. Dama ko def ba pare sax rus rëccuwaat ko ndax Ibu. Mu jóge ci Joor ñëw ci Amadou.
Suñu xuloo yi man daf ma jaaxal sax, te bu yemoon foofu kese mu neex. Waaye Amadou day doxaan ba pare, amul kenn ku muy doxaan ku du xaritu Joor. Xale bu jigéen bi di ko woo téléphone, ma koy laaj lan nga séq ak kii, kii kan la. Amadou di xuloog man ba yëkkati loxoom si man di ma dóor.
Pare nga, sa wax bari na. Olof de dani ku ñëpp tufli nga tooy, waaye yaa ngi bëgg a sikk. Bu dul Amadou di Joor. Waaye yow dey sama ñëw daal na dàq lii. Yow loolu nga ma woowee ci sa néeg bi di kalaame. Yow amal fulla gérer sa kër gi, bu ma dee woon nooy def? Te yow déggoo sama ay wax, toppoo samay digal. Bett nga ma lool. Sama ñëwu tey neexuma. Man soo ma woowee naan ma sonn naa, gisoo ma fi taxul ma ñëw. Man leneen a ma fi indi. Yow nag ndekete amoo fulla. Bàyyi yëg nga ni juddu bu rëy ndey ak bàyyi fulla ak fayda boroom. Joor bi muy ñëw ci kër gii, lu ma la wax début koor gi, koor gaa ngi soog a xaaj, problème yi yépp nga nettali ma ko. Lii laa la yare. Jigéen day muñ, am sutura, yaatu. Tey ana loolu? Anamu sonnagoo? Bu dee comportement bii ngay am sonnaguloo. Joor dama ni la nga yaatal ko, sa rakk la, uuf ko, sa rakk la. Boo jëloon Joor uuf ko ni sa rakk yi nga yor ca kër ga, kon kenn du leen dégg ci àddina. Nga gàcceel ma nag naan ma dama doon xeex ak Joor. Yow kañ nga daan xeex? Kañ nga àgg foofu? Raxasit de ndox la woon, loxo yaa ca bari mu yàqu. Téye sa mbokki jëkkër yi, téye sa jëkkër, loolu de laa la sant. Defoo ko nag, tooñ nga ma, tooñ nga ma lool. Amadou mii di sa jëkkër nag, man defuma lu dul gërëm ko. Goro gënu ko, baax na, yaatu na. Man waxuma lim may defal, mais téye bi mu la téye ngay sama doom, suturaal la, sagal la, teral la, daf maa doy sëkk. Téye na la téye bu rafet. Yow nag fayoo ko bor bi. Amadou bu duggee ci kër gi, beneen teeru la waroon a am bu dul bii nga am. Ngay lewetal kanam naan ma yaay Amadou. Boo téye woon Amadou, Amadou du génn. Ndeela bu ma xool. Waaye bu fekkente ni su Amadou duggee ci kër gi ngay xool ay yéreem, di xool téléphone am, di ko fitnaal, foo demoon, koy waxal, yaa moom Amadou ba du wax téléphone. Dina génn doxaan. Xam nga lu des? Dama laa yóbbante neel Amadou na ko takk indi ko ci kër gi.
Takk?
Waaw. Yow doo wujje. Ñun bañuñu wujje, bañuñu wujje, ndax nit njaay kese ngay wujjeel, jigéen ni yow. Amadou ko muy génn di seeti dafa am jàmm, am fa salaam, li mu ñàkk ci biir këram gi. Bañuñu wujje nag. Bu ñëwee nga wujje ak moom, dootoo xool téléphone. Sa wujj bu nekkee ci sa wet ngeen bokk ko. Wujje mettiwul, bokk wërsëg kese la, ngeen bokk seen jëkkër gérer ko muy bénéfice ci moom. Dégg nga li ma la wax?
Loolu moom bu ko sax wax muy jëm kaw. Muñ naa, mun naa muñ lu nekk ba mu des ay wujje takk.
Ndella changé nga de, changé nga de. Yow coow li nga nekkee ak sa jëkkër ci biir kër gi, xanaa yëgoo ni coow baaxul? Yëgoo ko? Surtout nag coowu guddi. Xamoo loolu? Danga bëgg a rey sa jëkkër ji te demagoo leen fenn. Loolu nga bëgg. Coow li na dakk. Te nag sa kër bu tasee yaa ko tas. Ma wax la lu ko tas. Fiir ganu suba mooy teral bu ngoon. Uufal sa mbokku jëkkër yi, uuf sa jëkkër. Nga seet li la naqari nga denc ko. Dégg nga lu ma la wax? Wax yi moom bu ma woowaat di ma ko wax. Bu ma lay déggaat na fekk lépp ñu résoudre ko mu jeex.
Eh yow da ngaa sañ sa tey de.
Ah, mais yow laa jàppale.
Fii daal ngay génn ci bleu.
Alors.
Ça va.
Naka koor gi ba daa mel da ngaa sonn de.
Barki Yàlla, tey moom lii. Tey moom koor gi daf maa laal tey.
Da ngaa kii. Bàyyi ma waral la.
Ay yii.
Mën naa la waral.
Bàyyi ma koy jéngu rek.
Bàyyi ma dimbali la.
Eh, amul benn problème.
Sinon ça va?
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Maa ngi bëggoon ñu waxtaan sax depuis boobu.
Ah, ok.
Ndax Sofia keroog, wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi dafa am kersa ci li fi xewoon keroog. Ndax xam nga moom rek nitu kersa la te xajul ci gàcce. Keroog li fi amoon après daf ci rusoon trop trop trop. Mënatul woon sax yëkkati téléphone am oo la. Vraiment nee na mu ngi siy jéggalu bu baax a baax a baax a baax, ndax bu sañoon du demee noonu.
Non mais loolu garaawul Dior. De toute façon malentendu la woon rek.
Dëgg la.
Parce que kenn prévoir ko woon. Nañ fàtte rek quoi, amul problème.
Ah, kon baax na.
Du noonu.
Baax na waaw. Te tamit Amadou, bëgg naa ñu gën a waxtaan de. Ndax xam nga yow moom sama góor nga te sama seddoo nga.
Waaw, loolu am na.
Duma la dugal ci lu lay gaañ. Sofia sama xarit la. Man ak moom bi ñuy xale ba léegi ñooy ànd. Lu yendu ci man fanaan ci moom. Moom it pare. Te nag wax dëgg Yàlla mel na nu mu war a mel. Toll na ci sëy également. Ñàkkul ne am na ñu ko bëgg de. Waaye ni ma gis na muy waxee ak na muy doxalee, man xam naa bu baax ni Sofia bàyyi na la xel et que daf la bëgg. Man nag mën naa koo xam diggante jigéen ak moroomam. Te nag Amadou, yaa ngi Ndeela bi ngeen dalee sëy ba léegi du tey. Yàlla dogal na ni Ndeela mënul am doom. Te nag góor am na fooy toll dangay soxla gis sa takkandeer muy dalal sa xel. Puisque nag moom am doom jafe na ci moom, pourquoi pas nga jël Sofia def ko sa ñaareel.
Yow Joor, yow lan laa dégg ngay wax? Yow lan nga wax?
Bébé, defal ndànk.
Ah?
Bébé.
Yow lan laa dégg ngay wax laa wax. Yow lan nga wax? Yow
Eh.
bàyyi ma.
Eh.
Yow lan laa
Bàyyil kii eh eh.
Bàyyi ma, bàyyi ma, yow lan laa dégg ngay wax yow?
Ndella. Eh, bàyyi ko. Allez, viens.
Allahu akbar,
Eh, demal si néeg bi.
Ay waay waay, dama la
Dior. Massa massa massa, kaay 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 kaay, massa, kaay kaay, dinaa ko régler, kaay, viens, viens avec moi, kaay, massa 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 massa, dinaa ko régler, dinaa ko régler, kaay kaay, ñu dem sa néeg, kaay. Demal, naa ko régler. Massa, viens. Noppi na sa xol seet, noppi.